Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, leen jox seen wàccuwaay. Waa jii de xaw ma Cheikh Moussa, xaw ma sa dàllu sëriñ de, xaw ma ban maqaama la am, waaye Alxuraan de wan na la boppam, teel na laa wan boppam lool lool. Ndax sa rasta yii ku la waxoon danañu ko dagg nga weddi ko. Maanaam paa bi ñëw na tribunal taxaw ba ñu wax ba mu duggaat te xàmmeewu, maa ngi naan kanam gi fu ma ko xàmmee, ndax rasta yi la ñu dagg. Rasta yi ci boppam la gaa yi dagg. Xam naa watkat bi ci Rëbës moom ku gaaw la, moom fi ngay duggee ak fi mu dindee rasta yi benn lay doon. Te xam naa nag jàpp ngeen ko jàpp da koo bett, te yaakaar naa ne rasta yooyu pour nga jotaat ci dana xaw a jafe. Da ngaa waroon a laaj fal paradise. Moom ban ko jàppee moom daa fexee dagg rasta yi dénkaane ko ba mu génnee li jëntiwaat da ba rasta yee ñëwaat. Waaye paa bi daal boo ko ba ma ko xoolee tey, man vraiment dama yéemu, daal di xam ne gis nga doomu aadama chaque jour na nga jéem a yem ci cadre doomu aadama rek, li suñ boroom moom nga bàyyi ko ak moom. Parce que yow bu fekkee ne da nga ne ab jullit nga, yow ne da nga am ab sëriñ ba pare yow nga bëgg a jël Alxuraan suufeel ko. Léegi yow liñ la war a njëkk a laaj yow maanaam après yow lan nga quoi, lan parce que jullit yi moom Alxuraan mooy seen téere, nekk li gën a màgg ci jullit yi. Léegi loolu bu fekkente ne yow da nga koo suufeel ba pare nga wuute ak jullit, léegi nga jël sa sëriñ aw dàllam nga teg ko ci kaw lool yi, loolu li ñu war a laaj moom mooy yow lan nga d'abord, jullit nga wala nga am beneen diine wala dara. Parce que bu dee Yàlla Yàlla nga it aussi, Yàlla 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 wàccee Alxuraan moom téere bi, ñooñu yaakaar naa Alxuraan ca kaw lañ ko teg, yaakaar naa waaw ci suma comprendre. Waaye li leer ba leer daal moom mooy Alxuraan moom wan na la boppam. Alxuraan moo dagg say rassa, Alxuraan moo fekk sa ay rassa yi nga gën a fonk mu xus ko ci Alxuraan wan boppam gi nga xamante si nii wan na la ko boppam. Alxuraan moom moo tax aussi say taalibe ñëw fees fa dell, ñu renvoyé la nga delluwaat, ñoom ñëpp ñuy jooy. Kon li am solo moom mooy ñu jéem a respecté diine ji, respecté diine ji. Parce que dafa am ay waxi daanukat yoo xam ne ak ay wax yu ëpp yoo xamante si nii doomu aadama bi daf koo war a moytu bu baax a baax a baax a baax, surtout koo xamante si nii day dal ci kaw Alxuraan. Parce que Alxuraan moom mooy lépp, mooy lépp jullit. Parce que boo duggee ci bàmmeel sax dañ lay laaj lan mooy sa téere, nga ne Alxuraan. Léegi yow boo duggee ci bàmmeel léegi ñu laaj la lan mooy sa téere, yow lan ngay wax? Loolu nga suufeel ne sa daanul sëriñ moo ko gën. Léegi boo duggee ci bàmmeel ñu laaj la lan mooy sa téere, lan ngay wax? Lan ngay wax? Waaye nag xam naa watkat bi ci Rëbës moom ku gaaw la moom. Watkat bi ci Rëbës baa bi de bopp kese la dese, bopp kese ñuul kukk nag, Yàlla xam na ko. Waaw, taalibe bi nag am na ay patriote de, waa wóor na Yàlla am na ay ñoo xam ne kay wax dëgg Yàlla dañ maa gis rek xàmmee ma ñëw nuyu ma. Ñooñu it maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi leen di masawu de. Lakkaat lañ koy àtte bu ñu joxe wérdigu kayre bi, ci la ñuy àtte, ci la ñuy àtte Cheikh Moussa borom rasta yi, borom nel bi ci lañ koy àtte. Bu boobaa it xam naa ñu bari bëgg nañ koo fekkee, ndax partie civile bi moo ñëwut, ñi nga xam ne ñoo ko porté plainte moo ñëwut, moo waral ñu renvoyé ko. Loolu it yaakaar naa war nañ cee def vidéo jàngat ci lu ama am solo, parce que am na ay doomi aadama yoo xam ne ñëwoon nañ fële ba pare ñu war leen a àtte, waaye ña leen yóbbu ci yoon ñoo ñëwut, moo waral ñu renvoyé ko. Loolu it justice da cee war a waxaat bu baax a baax, parce que nit ki mënoo koo plainte ba pare man di lijjanti pour ñetti yoon bañ a ñëw ñuy renvoyé di delloo ji Rëbës. Parce que jàpp naa ne nit ki bu fekkee dëgg moo la ñor nga yóbbu nit ki ci yoon, li am solo moom mooy comme moom dafa nekk ci loxoy yoon, yow nekkoo ci benn loxoy yoon, li am solo moom mooy yow da ngaa war a teel a ñëw sangu ba set ñëw toog, mu taxaw ngeen taxaw, justice àtte dëgg. Su amee dëgg ñu jox la ko, su amee dëgg ñu jox la ko. Mais amul sens pour que ngay porter plainte nit pour ñu koy renvoyer muy toog ca kaso bi. Man jàppewu ma ne noonu loolu lu am sens la, te jàpp naa ne loolu war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax. Voilà, Parce que nit ki mënoo porter plainte nit ki ba pare ñu lay conseiller naan la toogal sa kër bañ a ñëw ngir ñu renvoyer ko mu yàgg ci kaso bi. Man gëwuma loolu, man jàpp ma ne loolu ab jullit sax war na koo def quoi vraiment. Loolu bu ma sañoon tamit ñu bàyyiwaale ci xel bu baax a baax a baax, parce que bëri na tey jii yun renvoyé yoo xam ne dañ ne partie civile bi moo ñëwul, partie civile bu ñëwul ñu renvoyé ko, kooku après moom dem tëddi Rëbës, yow nga tëdd sa kër. Loolu nañ ko xoolaat, dawal tuuti yërmande ci ñi ngeen di xam ne yéen a ngi leen di yóbbu ci yoon. Ku tooñ yóbbu ko ci yoon, mais suñ taxawee ñu war laa àtte, amul ngoruk ñëw taxaw. Bul nangu kenn ku lay conseiller naan la bul dem ndax ñu renvoyé ko mu yàgg ci kaso bi. Bul def loolu, bu ko nangu, parce que ëllëg mën na laa dal te boo sañoon partie civile bi ñëw toog.